الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي.
محمد صلى الله في أبد عليه في كل
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diini. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, jël siwaat di leen jaajëfal bu baax a baax ci safo gi ngeen safo di topp seeni programme ci seen Nourdarayni TV, moo xam ñu ne ci fii ci réew mi wala ñu ne bitim réew la. Ñu ñëw fii tey ci Touba Cambérène ngir bis bi nga xamante ni moom la Serigne Modou Ndiaye Njurul di amal, muy gën a si àdduna Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ni mooy yaakaaram tey ak ëllëg, di ko xamante ni li nekk si moom moo ko def ci moom. Mu koy fàttaliku bis boo xamante ni di ko ànd ak mbokki taalibe bi nga xamante ni ñoo fii ci Touba Cambérène. Bi doon samedi le 20 juillet 2019, ñi koy amal fii ci Cambérène 1, ci tali Ndiaga Mbaye bi, en face poste de santé bi. Sëñ bi nag di sàkku teew ay mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo seq ak moom li nga xamante ni mooy liggéey Serigne Touba bi. Xam naa dañuy bañ a guddoo rek, jox Serigne Ngagne moom it, ki nga xamante ni kenn la ci Serigne Modou Ndiaye, di ki nga xamante ni kenn la ci moom, mu yëkkati kàddu yi nga xamante ni mooy kàddu yi woote.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa réew mi, mbokki waa àdduna, ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonante bi, sant sunu wasila Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha ak sunu yaakaar ji Serigne Salim Mbacke, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di am mbégte mu rëy nag di ñëw di woote ci woote bu rëy bii nga xam ne ñi ngi ñaan mboolem koo xam ne yaa ngi déglu kàddu ge, ku ko dégg te mun koo jottali sa morom, muy gane su àdduna di tawféex gi nga xam ne moo leeral lu lëndëmoon, muy ñëw gën a si àdduna Serigne Saliou Mbacke. Ndax leeral nañ fa njaareem ban ñëwee wax sëñ bu mag bi ne ko soxna Faat Jaxate jantam fenk na, daati bind si suuf asaaliha. Fekk na fa ku ñuy wax sëñ Modou Lamine Diop Dagana, nga xam ne am na doomam ñuy wax sëñ Abibou Diop, maag sëñ Modou Ndiaye mii di woote bis bi, teg nañu àll ba jàngal ñu ci got. Daa jël asaaliha googu daa ciy bind, def ci ñetti bayit: ab xaalanaa bi fadli saaliha baaxil lanaa jaada bi saaliha, ab xaahu samsan fi samaayi dahri yasxulu min waju kaaliha, ab xaahu mukmilan law hadiyo mubarakan musaan kaaliha. Kon loolu ni ngi ciy jàngatee loolu. Kon sëñ bu mag bi ban na ko soxna Faat Jaxate jantam fekk na la bind asaaliha, kon tuddee ko Serigne Saliou, muy aji yewenal bi. Te ku si nekk xam ne Serigne Saliou moomu de, li sëñ Touba doon yéene ca moom lépp matal na ko sëkk sëkk sëkk. Ñun nag bis boobu la ñuy fàttaliku. Serigne Modou Ndiaye mii nag di ko woote laa bëgg a wax mooy kan koo xam ne Serigne Saliou Mbacke koy yar. Waxuma yor, yor ak yar bokkul. Yar mooy ki nga xam ne li ne ci yow danga koy def ci moom. Ndax maa ngi moom mii amoon na fa daara ju ñuy wax daara njurul, di daara Serigne Saliou Mbacke, cant gun fa sosoon. Ci mujj gi mujj daanaka cant si xel kom ba fa sëñ Saliou Mbacke ñëwee, jàng na ca kaamil ba tëj ko ca, daan ne lii màndargam jëf ju nu nangu la. Kon sëñ mu Njaay juumoo ci woote bi. Ñi ngi ñaan mboolem koo xam ne ñëw na ci waame mii nga xam ne waame mu tawféex la ak ngëneel ak yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaru kenn ci moom. Te sëñ mu Njaay daa am loo xam ne rek loolu daa jaroon muy woote sant Sëriñ Saliou, waxuma la bay fàttali ko juddoom, muy fekk naa ca xel kom mu yëkkati noorub daara ni jox ko Sëriñ Saliou Mbacke. Sëriñ Saliou Mbacke ibbi téere bi, jàng-jàng, daat ko koy joxaat, ne ko sas naa la ko, mooy sa mbirum bopp la. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Li tax sëñ Modou Ndiaye njurul gi tamit am, yoroon na fa làkkit di fa jëmbat ay supame, ay carotte ak lu ne mu ko fay kii. Waaye bis ba fa sëñ bi ñëwee, daa laaj ku yor làkk bi, ñu ne ko sëñ mu ne ko Modou Ndiaye njurul. Waaye daa yónnee woo ko ba mu ñëw, ne ko naka nga koy roosee ak naka nga koy fiimee. Sëñ Saliou daan ne ko roose de wàllum mbayum noor li ci gën bu mu gis jant. Daan na ko njëkk jant di fenk na nga ko roose, bu jant yi soo it na nga ko roose, ndax moom boo ko roosee balaa jant fenk dina taat ba du tooyee, balaa koo jant ba tàngal lu toll ni la mu koy tàngal dana fekk taat ba sedd.
Doo ko roose ci kaw naaj. Te loolu rek, sëñ Mu Njaay, li la si sëñ Saliou jàngal daa war a daa jat woote sant ko, ndax loolu rek da ko mat. Beneen bi si toppaat ma koy tëjee te war ci lujum yooyu, dafa ne ko baa doo ko fiimee neefarey lu nu sib wala lu araam. Daan ne ko sàllaaw de, lépp lu araam fiime ci ay jël ay neefareem di ko fiimee lu ñuy lekk sax araam na. Loolu na ko ñëpp xam ci Sénégal. Daan ne ko muy neefare fas wala leneen, ne ko bu ko ci def mukk. Nga xam ne loolu da koo jar. Sëñ Modou Ndiaye mii nan xam ne ay empreinte am lu mu marqué la ci Serigne Saliou Mbacké. Lii muy woote nag di ci jiital, comme ni ñu ko waxee, Cheikh Béthio Thioune, koo xam ne ku sori la fi nun, ndax am nañ ci loo xam ne maa ngi moom daa jar ñu wooteel ko sant ko. Waxuma la ak ñibbi gii mu ñibbi àjjana dem fekk ji Serigne Saliou Mbacké sangam ba. Dinañ ko ci fàttaliku bu baax a baax, dinañ ko ci dugalal ci 78 kaamil yooyu di limu Tuubaa. Sëñ Modou Ndiaye njurul nee na lu muy tëxëñ la ci baddil Serigne Cheikh Béthio Thioune. Waaye loola mu ngi cay woow tamit taaw boppam ba, te dina fa demal boppam, muy Serigne Saliou Thioune mu ñuy wax sëñ Sall Gueule Tapée ak mboolem njabootu Cheikh Béthio Thioune gépp, ñu ngi leen ciy woow. Jërëjëf, ñu ngi tuubal ñëpp, di sant Yàlla, di ñaan bis ba lañ cay sàkku Yàlla defal ñu ko. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Ngagne, kàddu yi am na solo lool. Tey di jotale ne ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel liggéey bi nga xamante ni ñoo ñu topp ci seen bi di Nour Darayni TV. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko sëñ Youssouf Dramé, moom it mu yëkkati ay kàddoom ngir bis bi ñor na sëñ Modou Niang ñor goo xamante ni woote gi muy woote bëgg na képp ki wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek nga fekk fii ci bis bi nga xam ne moo lay amal, muy fàttali ko gën a jamono sëñ Saliou Mbacké. Kon sëñ Youssouf, bisimilah, kàddu gaa ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara, di jiite si ne bi siyaar bi xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fanu gudd waan ak wér, ba lépp lu mu naan islam bi rek suñu borom kat na ko mu yeggale ko ci sagoom. Noonu leen ko ñaanal mboolem njaboot Serigne Touba Xaadim Rasoul. Waaw, di sant Yàlla baax, di julli si Yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadim Rasoul. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di fas yéene am kàddu yu ñu jéggale rek mbokki taalibe yi, te di ko jégalu baax. Muy bés boo xam ne Serigne Modou Ndiaye njurul moo ko war a amal, muy màggal goo xam ne da koy fàttaliku ganesu Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne mooy ab sangam, di sunu sang ñun ñëpp. Mu war ko amal le 20 juillet incha Allah, ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Bés bi nag nee na mu ngi ci woo bépp jullit, di ci woo njiitu réew mi, président, ak soxnaam soxna Marième Faye Sall. Nee na mu ngi ci woo it Amadou Ba, ministre des étrangers, di ci woo Moussa Sy, maire Parcelles bi. Nee na bés bi nag fas na yéene suñu xëyee njàng mu alxuraan la ñuy jiital ci bés bi. Fas na yéene jàng fa lu tolloog 28 kaamil incha Allah ci bés ba. Fas na yéene it jàng fa Tuxfatu Mutadrihin 1111 ca bés ba incha Allah. Di si ñaanal Serigne Saliou Mbacké, Yàlla yokki leeram. Di si ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des Mourides, di si ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak mboolem njabootu Serigne Saliou bi. Nee na bés ba it mu ngi ciy woo ba tey Serigne Abdou Ndiaye, njiital dongo yi Serigne Saliou yëpp, mu ngi leen ci moom la ci jiite ci woote bi. Di ci woo Serigne Yadali Mbacké moom Serigne Abdou Aziz Bara Mbacké, noo ngi koy yëgal, di ko yëgal Ndiaga Mbaye, chef de quartier Cambérène. Nee na ba tey mu ngi ciy woo, di ko yëgal maam Amadou Samb, maire de Cambérène, Serigne Alhaji Fall moom Serigne Thierno Fall, nee na moom mu ngi ko ci woo, di ko yëgal Serigne Alhaji Lo, di ko yëgal it Serigne Mor Sall, chef de quartier unité 4 Parcelles, di ko yëgal Serigne Mbacke Sall, chef de quartier unité 15 Parcelles, moom it mu ngi ko yëgal. Di ko yëgal Serigne Ibra Mbacke Tine Njaareem, nee na mu ngi ko yëgal. Di ko yëgal Serigne Fallou Mafatiwul Bisri, commerçant marché Gueule Tapée, nee na moom it mu ngi ko yëgal. Di ko yëgal ba tey Seydina Issa Kane Cambérène, mu ngi ko yëgal. Di ko yëgal Serigne Ibou Sini, Serigne Ibou Sini Thiawlaay, nee na moom mu ngi ko yëgal fii ci Cambérène. Serigne Modou Amar Ak njabootu Serigne Alioune Amar gi yëpp, nee na mooy mu ngi koy yëgal. Di yëgal Serigne As Faye moom Serigne Mbacke Soxna Lo, mu ngi koy yëgal bu baax. Mu ngi koy yëgal ministre Birima Mangara, mu ngi koy yëgal. Serigne Cheikhouna Mbacke moom it nee na mu ngi koy yëgal. Di ko Serigne nee na mu ngi koy yëgal Serigne Mbacke Thiaw, moom it nee na mu ngi koy yëgal Serigne Mbacke Thiaw baax. Di ko yëgal Xaadim Gajaga Parcelle, di ko yëgal Xaadim Samb président modèle, Xaadim Samb président modèle, nee na mu ngi koy yëgal. Di ko yëgal Serigne Mbacke Thiaw. Bés bi nag ñii daal la ne mu ngi leen koy yëgal, di ci woo ñëpp nag, di ci woo mbooleem jullit. Nee na képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek, bés bi sa bés la. Moom Serigne Modou Ndiaye njurul, moom taalibi Serigne Saliou. Bés bi nag mu ngi ko tuddee soxna Ñaaña Thiawlaay moom Serigne Abdoulaye Thiawlaay fii ci Cambérène. Nee na bés bi moom la ko tuddee. Serigne Ibrahima Mbeng moom Serigne Cheikh Béthio Thioune, nee na moom it mu ngi koy yëgal, moom it bés bi bésam la. Nee na ñu ngi ci rendre hommage nag seen wayjur bu tedd wa Serigne Cheikh Béthio Thioune, mi nga xam ne taalibe Serigne Saliou la boo xam ne àdduna bépp xam nañ ko, mu jëf ci yoonu murit jëfinu boo xam ne wax dëgg Yàlla lu ñëpp rafetlu la. Nee na bés boobu fas yéene rendre ko ci hommage moom Serigne Cheikh Béthio Thioune, di ko ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko aljana ak mboolem jullit bi jiitu, barke Serigne Saliou. Li daal moo doon kàddu yi, kon ñu ngi jégalu baax, di ñaanal ba tey Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaan bés bi lépp luñ ci séntu rek, suñu borom dafa ñu su lu romb lu kawe suñu njort, ndaje seen ngërëmal Serigne Saliou, barkeb Xaadim Rasul. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Youssoufa, kàddu yi am na solo looy tey di jotale na woote bi nga xamante ne moom la sëñ Modou Ndiaye sàkku ci yow, maam jotale na ko ni mu waree. Kon xanaa dañuy jël kàddu gi rek soxna Mati Kan moom mi mu woote ci turu soxna yi nga xamante ni ñooy yor wàllu liggéey bi nga xam ne moo féete fii. Kon soxna Mati, bismillah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin. Mbokk julliti, mbokk taalibe yi, rawatina soxna yi nekk bitim réew ak Sénégal yépp, ñu ngi leen di woo ci bis bu tedd bu sell bi sëñ Modou Ndiaye Njurul di def le 20 juillet. Sëñ Modou nag mu ngi ciy woo soxna yi nekk ci gox yépp, rawatina yi nekk fii ci koñam muy unité 9. Di ci jiital ci woote bi soxna Sofi Mbàkke mu sëñ Dame Atta, soxna Gàmmu Lay. Mu ngi ciy woo soxna Maam Jaara Diop, commerçante ca Géejawaay, Jeynaba Sarr, politicienne ca Géejawaay Gàddaay. Di ci woo soxna Atta Thiam mi secrétaire Omar Gueye. Ñu ngi ciy woo soxna Maam Mama Aw ba nekk ca Allemagne. Di ci woo soxna Ndey Fatou Thioune ba tey ca Allemagne. Ñu ngi ciy woo soxna Mamiko bi nekk France. Di ci woo soxna Ndey Fatou Diagne ba ca marché HLM, soxna Marème Faye Sall mi première dame bu Sénégal. Di ci woo soxna Ami Diouf ma nekk ca Sangalkam. Sëñ Modou ngi woo tamit soxna Ndey Wore Ndiaye mi nekk ca France, soxna Catalina bu Tampico, soxna Njàgg Diop mi nga xam ne moo nekk kër sëñ Daam Atta. Di ci woo soxna Say Mbàkke ba tey ca kër sëñ Daam Atta, soxna Konteñ ba nga xam ne ma nga ca Touba ba léegi rek ca kër sëñ Daam Atta. Di ci woo nag soxna Bijou Ndour mu Cheikh Béthio Thioune ma nga xam ne ma nga ca Mariste. Ñu ngi ciy woo bépp mbooleem soxna, nañu ñëw teew ci bis bu sell bu tedd gii nga xam ne moom mooy gane si Cheikh Saliou Mbacké mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. Nañu ñëw jàpp ci liggéey bi, teewlu ci bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf soxna Mati Kan, kàddu yi am na solo lool. Te it ku dégg nii ngay waxee xam ni kat sëñ Modou Ndiaye lii mu woote bàyyi si kenn. Kon xam naa dañuy jël kàddu gi rek jox ko sëñ Modou Ndiaye mi nga xamante ne moo waral bis bi. Di leen fàttali ne bis mu ngi am le 20 juillet 2019 fii ci Cambérène 1. Di ci sàkku nag teewaay mbokki taalibe, rawatina ñi nga xamante ne ñoo faral di topp seen i programme ci seen Nour Darayni TV. Kon sëñ Modou Ndiaye, bisimilah, kàddu gaango.
Salli ala saalixu wa huwa muslixu asaadiqun sidqun salaatan tuslixu. Badaxtu bismillahi ruuxi bi'i ihtidat ila kashfi ashraran bi batnihi intawat wa zalaytu fi saani ala xayri xalqihi muhammadun man shaha dalalatan walxadat. Ilahi laqad aqsamtu bismika daaxiyan bi ajin maojin jallaha fatajaljalat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wassalaam, di ñaanal Cheikh Muntaxal Bachir, suñu Boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool tam amug wér, ba naal yi nga xam ni naal na ko liggéeyal Cheikhul Xadim mu àggale ko fa mu ko bëgg a àggale. Di ñaanal Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saalixu mu yàgg fi lool te amug wér, ba naal yi mu fas yéenee liggéeyal Sëriñ Saalixu ñu ànd ko ak moom ak ndongo tarbiya yépp. Man Modou Ndiaye Njurul maay fàttaliku sama sang ba, suñu sang ba sax laay wax, di Sëriñ Saalixu, ndax la naarub gànnaar ba naan: te diinun lakka aftaaru bil fadli wal xula li annaka fardul fil anaami wa zaydu. Loolu rek jar nañu fàttaliku juddug Sëriñ Saalixu. Mu ne de gox yépp maase nañu am diine ak mbaax, yow Sëriñ Saalixu. Moo tax mu ne naar ba naan ko: wa in faataka cheikhul xadiman bi xidmatin li annaka cheikhul xadiman mu ayidi. Ndeem nee nga su ma fekke woon jamonoy xaadima rasul liggéeyal ko, na nga xam ni xaadim rasul a ngi nii di Sëriñ Saalixu. Ñun nag ñuy sant Yàlla bu baax ba ñu suñu Borom subhaanahu wa taala joxe Sëriñ Saalixu, ba nim ñu dëddoo ñu nekk fa, ba ni ñu Sëriñ Cheikh wàccee ñu dellu ci tool yi, duñu dindi mukk suñu laxasaay. Fu ñu toll daal ñoo ngi liggéeyal Sëriñ Touba, fas yéene aw ci ndigal, fas yéene aw ci ndigal, bàyyi li nga xam ni moom la ñu Cheikhul Xaddim di tere lépp. Ñu daal yoon woo lañ bëgg a aw. Waaye bis bii nag li tax bés ba at mu jot dañ ko daa def fii ci kër gi, daa di berne, jàng alxuraan, jàngi xasida, waaye dañoo dem ba mu ëpp ñu loxo. Ren nañu bëgg kaa yaatal ba mbokki jullit yépp ñépp daal di ciy xaj, ndax Sëriñ Saalixu de la waykat ba naan: bushra lana indama qad shaaqana alxadaru ila allazi ismu fi l afaaqi mustaxiru ila allazi sohdahu xad ahjasa alfudala wa ahjaba alxuqala wa faata man maharu asayqina saalihu xutwati man karamu jamaalu man tabixu lislaamu fa najiru wa zaaka najlul qiyaasi nnaasi sayidina asayqina Bamba man ahda alqahru. Loolu rek ak jar na ak juddoom ñu fàttaliku ko, ndax nitu Yàlla yi dama cee def benn listixaar, nitu Yàlla gu mag ne ñun nitu Yàlla yi de ñu ñuy fàttali, ñu ñuy fàttaliku ci jamono de, loolu dañuy neex loolu fii ñu nekk ci barsaqul muhammadiya. Moo tax man bi ma xamee loolu, ma xam ne suñu sang bii di Sëriñ Saalihu jëfal na lislaam loo xam ni, jëfal na Sëriñ Tuubaa loo xam ni mënta ñàkk te tabayyanu ñu biral ay mbiram. Danañ fi jàng nag Tuxfatu Mutadarrihim 1111 ak 28 kaamil, tàmbali nañ ko sax, ñaanal ci Seex Muntaxal Bachir ba lim fas yéenee liggéeyal Sëriñ Touba lépp, suñ Borom yàggal ko fi lool tam amuk wér ba lépp sotti ci barke Sëriñ Touba. Ñoo ngi koy ànd ak moom di ci ñaanal Sëriñ Seex nag moom Sëriñ Saalihu mii nga xam ni fa Sëriñ Saalihu tegoon tànkam rek fa la ko teg tànkam. Maa ngi ciy woo ñëpp ren nag ki nga xam ni moom laa tudde bis bi muy soxna Ñaaña Cawlaay moom Sëriñ Abdoulahi Cawlaay mu baax mi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te amuk wér. Di ci woo mbokki Cambérène gépp, mbokki Yoof ak ñëpp ñoo ngi leen di woo. Di ci woo ahlu Laayeen ñëpp, ahlul Qaadir, ahlul Tijaaniya, ñëpp ñoo ngi leen di woo, ak sama mbokki murid yeeg ñëpp ñoo ngi leen, ñëpp daal maa ngi leen di woo ci bis bii nga xam ni bis bu may wootal Sëriñ Saalihu la, bëgg ñëpp ñëw ñu ànd ci ak moom. Moom daal nañu xam ne daal li tàmbalee daal ginaar ba ci gileem danañ ko fi defal, dinaa ko fi defal Sëriñ Saalihu ci berne ak ci lépp lu waay xam ci berne rek, moom dinaa ko defal Sëriñ Saalihu ndax jaral na ma lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Bijaahi Jibril astajib suali wa balagani mablaxa rijaali. Bijaahi Jibril astajib suali wa balagani mablaxa rijaali. Bijaahi Mikaila habli nihama wa nafi yajal misla xaysin karama. Bijaahi Asrafila habli isma waltakfini ahwala yawmi alxuma. Bijaahi Asraila kun li ya jamil tool ayaati wa kasa baxda rayin. Wajal tawassuli liman yad'u bihi saadata daarayni waxfir li bihi waliyajud walilladhi daani linasmihi bil amni wa ridwani wa bisaadati wa bil himaaya an jumlati al aswaa'i wal hinaaya wa bin najaati min su'aalin wa azaab وسكرات الموت ربي والعذاب وبالبسارات وبالسرور عند الممات وفي النصور. وسليا وسلما على النبي وآله مع سهاب النجب. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سهابي يا سميع. واغفر لكل ذي تعلق بها واقيا سحادتي يا ربي. والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام من ربنا. وسليا على النبي وسلمي واقد به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Borom Tuubaa.
الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.